Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala?
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Boy Diop borom soow mi mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy jeex jàmm borom suuf si. Combat boobu nag ñëpp xam nañ ni Fallou Ndiaye production moom moo tëgg loolu muy dimanche fee ci arène nationale. Gannaaw nag bañ demee fee ca Grand Dakar seeti ki nga xamante ni moom mooy jeex jàmm, tey nag ñu ngi fii si Yëmbal ci ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop. Gannaaw ñuy jox Boy Diop kàddu gi ndax open press bi wax dëgg yàlla àdduna wuy si na ko, waa Yëmbal wuy si nañ ko. Raison pour laquelle moo tax foofu dafa xat, moo tax mënuñoo def foofu li nga xamante ni àggale li nga xamante ni moom mooy kii bi kàddu yi. Ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop numéro 1 moom moo nekk nii tey. Boy Diop mii toog moom la tuddee boppam. Bala ñuy jox nag numéro 2, dañuy jox numéro 1 waxtaan ak moom kan nañ ko defee woon démb. Boy Diop, ñu ngi lay nuyu.
Fatima Dia, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu mbooloo mi, di wax sant yàlla, santaat yàlla. Waaw, di wax ne ñu ngi nuyu askanu Yëmbal geeg askanu benn baraag gépp, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne vraiment am nañ contentement bi ngeen ñëwee, ak surtout mbooloo mi nga xam ne woote nañ suñu open press, mbooloo mi yëpp ñëw. Mbooloo mi chaque jour dañuy wax ñun lii du ñun, yàlla la. Mbooloo mi lii lépp kontaan nañ ci ñoom ndax lii yàlla la vraiment. Ki nga xamante ne nag mooy champion bi nag muy Diop 2, nga xam ne kenn du si ñun, nekk suñu rakk, nekk suñu turandoo, nga xam ne champion la bu jógee réew a koy topp. Kii champion la bu jógee réew a koy topp. Xale yi gisoo, xale yi duñ topp cuune. Gis nga xale yi bi nga ñëw open press kenn xaju fa, te doo doomi mbër bu màggee daa wala bu màggee daan, te toll la foo xamante ni gars yi si kaw dañ ko war a tàllal loxo jox ko. Suñu diggante jeex jàmm la ñu waxoon rek, mbabar mbabar suñu mbokk lañ. Na ñëw ñu waxtaane ko rek. Diop 2 daan ko si jàmm, fair play, ñu dem ñibbi seet leneen. Te bu ñuy ñëw nag ñetti ngemb la ñu indi, seetaan nañ démb kii bi léegi open press bi. Ñetti ngemb la ñu indi bu ñuy ñëw.
Ñetti ngemb bi pour kan la?
Ñetti ngemb pour jeex jàmm.
Waaw.
Talfa. Gora Sock. Gora Sock nag lañ gën a soxla. Kii xanaa Fallou Ndiaye kii waa ñun mairie parcelle ñu waroon jël parcelle jeexal nañ ko.
Mais déggoo lu mu wax, nee na gamer bi ngeen di santeer moom gamer la.
Kii fils de Malaw Seras ci banlieue bi la dëkk. Zung la nekk ci ginnaawam, Baye Sall Diop nekk ci ginnaawam. Waa Marin, waa Manko, waa Daaro, gox yëpp nekk ci ginnaawam. Ay benn barak, ay àll baay ñax bisaa bi, ay lumaani AC yi fi nekk, Ama Baldé champion ku ko xamul dégg nga ko, nekk ci ginnaawam. Rawatina may monument benn barak fii, man fii maa fi monument. Armée ngi ci ginnaawam, général ci ginnaawam, Papa Dieng ci ginnaawam, ñoom booy Malika ak booy yëmbal, xale yëpp ci ginnaawam, ñoom booy Pire, ñoom Saloum bu yëmbal marin. Ñu kenn lépp nag ñu jaar ko teg suñu loxo kët Mor Fall yëmbal marin, ñoom di la seer. Mu nekk xale boo xam dafa neex a digal. Barki Cheikh Fall bàyyi góor góor sang mu mag ma sax kii ko doole.
Mais turandoo bi yéen ñaar lu leen liyee?
Turandoo bi man ku ne xam na ni bu dee bëri rek parcelle googu yëpp mën naa leen jàngal bëri. Parcelle googu yëpp mën naa leen jàngal bëri. Ñi seetaan samay mbapat xam sama kii xam ne maa leen gën a dégg daal fop. Te ba ma ci tool maa leen gën a rakkaaju fop. Moom it nag mu ñëw doon na ma jël lépp. Ku ne xam ne maay borom Baye Galas, maay borom Pangandaw.
Waaw.
Mu nekk xale boo xam ne mag ñee woote ba mu ñëw tuddee ko Cheikh Fall Baye góor. Mu nekk xale bu neex a digal. Barke yant mu nekk koo xamante ni su jógee réew koy toog Fall ñaga yaaram. Ñu koy ñaan bis bi ñu jëm suñu diggante jeex jàmm, yàlla may ci ndam jël bu set wicc. Di woo yëmbal gépp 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 gépp. Vraiment di wax ne suñu xol dafa sedd. Suñu xol dafa sedd. Fallou Ndiaye laal la laalaake.
Barke yonent bi.
Bëgg nañ bu jeexee Talfa na ñëw taxaw. Barke Cheikh Fall Baye góor bind leen. Wax naa ko sànq, wax sànq, Talfa dafa perte repère. Xam nga dañ ko tëjoon ci yàlla mu génn, ñu gracier ko. Moo tax mu génn naan gem bi gem bi gem fii la fekk baax. Ñun ñoo leen gën a tàppaaw fop. Waaw, bëñ bi nii nii sama booy bee ko dam.
Booy bi nii.
Billaay wala taalaay.
Acca.
Kii xale la. Nañ ko ñaanal te bu jógee réew topp ci ginnaawam.
Ok, acca, gannaaw bañ demee li ki sa micro tàkku la mu nekk turandoo Boy Diop 2. Ñu seeti nag jeex jàmm, mu am lu mu wax ak ay mbokkam ak Talfa mi nga xam te ne moo nekkoon invité am. Boy Diop dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diop 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax a baax baax baax. Xam nga di sant yàlla bu baax, di julli Seydina Mouhamed sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur, xam nga di gërëm waa Yëmbal nag. Waaw, parce que man lépp lu ma doon waa Yëmbal ñoo ma ko def. Mbooloo mi nga gis tey fii nii Du man, du keneen fii, lépp Yàlla la. Xam nga, bëgg nag yëg moo koy fay. Ki la bëgg rek moo la sonal, ki la bañ la noppal. Waaw, ñoom ñi ma bëgg xëy na ñoom moo tax ñu def dérangement, déplacement, ñëw teewal ma. Man Yëmbal aw ma fi noonu, ñëpp a ma bëgg, barki Seydina Mouhamed. Amul fenn foo taxaw da ngay taxaw ñun la Boy Diop li wala Boy Diop laa, ñëpp a ma sopp. Man tamit kasaale ko noonu, ñëpp laa bëgg. Xam nga, gis seen taxawaay tey, ñu génn dooleel seen rak, seen mag, seen xarit. Tey ñëpp a ñëw Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika, Mbedd Fass, Caaroy, Buun, xam nga, Géejawaay, Gunaas, tey amul fu waay des, Sam-Sam, jàmm gën. Tey fépp soppee Diop doo nekk rek, tey teew nga si open press bi. Di si am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Di si jiital tamit waa Manko, gis naa seen taxawaay bu baax, seen taxawaay tey gis naa ko niñ teel a defar terrain bi, xam nga, defar lépp, benn baraak bi tamit noonu.
Ok, di nga sant, di nga gërëm, mais dañuy ñëw sa diggante ak Jeex Jàmm. Borom suuf si démb dañ koo seeti ak ay mbokkam, mu ne Diop 2 seetaan nga ko combat bi, wax rek nga ci am, ndax nee na moom combat bi am na fu mu ko toll, mais le jour J la koy wane.
Waaw Fatma Dia, Jeex Jàmm li mu wax noonu ay waxu naxa saxandang la, waxu ko daanu siret. Xam nga nit moom boo daanu siret amatoo loo wax, da ngay tourné lu nekk nga dugg si. Jeex Jàmm looloo ko dal. Jeex Jàmm mënul tuus, mënul bëre.
Loolu ngay waxaat ba.
Si yaa ngi dégg, mënul tuus, mënul bëre, mënul xeex. Lamb ji si kattanu Yàlla ak yonent bi la fin bii ñu jëm, amul, amu ci dara, amu ci dara. Man bu dee tuus mu neex, man Diop 2 maay tuus mu neex, incha Allahu rabbi, su neexee Yàlla. Xam nga, maay bëre, maay daan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Mu ne ba tey combat yi dafa nekk combat boo xam te daa mënul ñàkk, ba tey seetaan nga ko, mu ne moo la dàq bëre fuuf, nee na ndoxtu bëreem li muy bëre ëpp na sax yow li ngay bëre.
Waaw, moom bu waxee loolu, ñu teg samay làmb, teg ay làmbam, daara lay jël. Li ma waxoon dem ak bëri dem juguma si làmb ji ba mu daj cinq premières yi dàq bëre ci làmb ji, su ma jëlul pay ñoom duñ jël pay. Kon loolu dañu ma si boobu ba tey, ba ma ko dalee wax yàgg na. Si yaa ngi dégg, moom su nee moom a dàq bëre, waa làmb nañuy gisé Jeex Jàmm fa lay jaar ba dàq ma bëre. Jeex Jàmm waxoon naa ko keroog, dama koy waxaat, nee naa ko li goro goro mel boobu gars yi di bëre kaw la waroon dem pusante yi, moom day pusante. Man bu ma ñëwee gàtt sa gàtt laay def. Déggoo ma de, man soxloo ma dara lu sedd ci làmb ji. Te nag lu fay neex si kàttanu Yàlla, bu dee xeex la, man Diop 2 maa koy def, bu dee bëre la, man maa koy def. Déggoo ma de, waa Yëmbal dañuy teg njëkk a dóor. Waa Yëmbal dañuy teg njëkk a dóor, mag Jeex Jàmm ku njëkk a dóor.
Mais moom dégg nga ko lu mu wax, moom nee na il faut bu ñamante ay ku dóora ba bëgg a dee, su la dóora ba pare yëkkatiwaat la, joxaat la ki nga xam te ne moom mooy sa entraîneur, nga naan ndox ñëwaat, neen tey la ko gën a mën a wax.
Waaw, loolu ay waxu naxa sa xandang la. Jeex Jàmm man mënu maa yóbbu alis. Jeex Jàmm bu heure buñ contacté, heure buñ contacté duñ egg sax arbitre naan dañuy tas. Buñ contacté ay mbokkam jël si ko la nga ko yóbbu bu soobee Yàlla ak yonent bi. Moom Jeex Jàmm maa ko wax. Buñ contacté ay mbokkam jël si ko, buñ xeexee mu duma ko mu daanu.
Moom mu ne xaaju ngemb lay indi parce que jaraloo ko mu indi ngemb complet.
Loolu moo wax bàyyi naa ko ak pël bi. Loolu pël bi moo koy tontu, Dumsal moo koy tontu, man du ma ko tontu. Waaw.
Mais xaaju ngemb moom dama gis ne moom dala kii quoi, moom c'est que dafa la bàyyiwul xel quoi.
Waaw, loolu bu ko waxee daa wax lu ko neex. Jeex Jàmm barki borom Touba day tëdd ba guddi ma gént. Jeex Jàmm day tëdd ba guddi ma gént. Man bëreeg man yombul de, bëreeg man yomb na si ay wax, si ay farari nii nii nii, mais buñ tëjee barrière yi ñoom ñëpp ñu jot a jaar si, ñu jot a bëri, ñu jot a jël Diop de bëreeg moom ñëpp, amul koo ci laaj mun la bërëg Diop de ndax yomb na, mun la waaw. Man maa gën a naqaree bëre ci làmb ji. Képp kuy bëreeg man doo am jàmm ba ni ngay daanoo, muy kii di kaa. Jeex Jàmm bu sooba Yàlla ak yonent bi la fin bëgg naa nga ñëw, Yàlla may la tan, may la wér ak wér le, ma daan la nga delluwaat incha Allahu rabbi.
Mais moom nee na gamer la, ndax tak Talfa moom moo koy indi mu nekk lu ñu naan gamer. Moom nee na dégg nañ Talfa lu wax, moo mën, moo ëpp doole, te borom bi sifflé di nga xam ne lépp dëgg la.
Ñooñu ay tapet lañ. Gamer mooy lan?
Gamer mooy ko ëpp sañse.
Du dara, ñooñu amuñu sañ-sañ.
Lu wax ni?
Ñooñu amuñu sañ-sañ. Sa bëñ bu demee doo am doole. Wax laa la wax nag.
Talfa ba ñu daa dem.
Tapet la, moo tax ñu damm bëñam. Tapet, tapet bu mag la.
Gamer.
Tapet la, du gamer, kooku tapet la. Waaye daan barki Demba Ndiaye dal lan, kooku di tapet nga day daan barki Demba Ndiaye. Kooku ni muy jëlee combat, ni muy jëlee combat, ñun Yàlla bu ñu ko jëlee combat.
Nan lay jëlee combat yow it?
Waaw, loolu après la, loolu après loolu bu ma daanee Jeex Jàmm dinaa ko wax, di nga ñëwaat fi ma wax ko. Incha Allah.
Ma ne ko kii nee na Diop 2 nee na ñetti ngemb lay indaale, mais yéen ñett la ciy teg, mu ne ña fa nekk ñëpp doo morom ci moom ngay teerale ba pare.
Man maa ko wax, maa ne ko ñetti ngemb laay indi. Moom benn, moom Talfa benn, Booy Dakar benn. Jeex Jàmm moom bu ma ko dumee ba pare maa ko ngemb xoolal ñëwaat kuy njëkk a ñëw. Ma koy jox yóbbante la, kuy njëkk a ñëw ñoom ñaar laa koy wax.
Ok.
Sooba Yàlla.
Mu ne moom le jour dina indi soow, te soow bi mu nar a indi moom mooy dàq sa soow mi, ndax nee na mënoo fexe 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 ba du sa xajama soow.
Lamb ji chaque dimanche 20 mbër ñooy sodee ko soow. Mais kan ngay dégg ñu naan ko borom soow mi?
Moom nee na meew am na.
Non, yooyu yëpp, mais yooyu yëpp amul problème. Mais Diop 2 rek ngay dégg ñu naan ko borom soow mi. Waaw, borom soow mi nag du jeex jàmm moo koy xajamal, tuuti na si. Tuuti na ci de. Billaay walaay, bu ma dongale ba sodee ko soow mi ba waa Yëmbal génnee fooy balance yi foo toll dégg Diop 2 yee loolu bu àdduna bu tas la am na loolu mooy si lamb ji. Loolu la ragal, loolu la ragal, loolu la ragal. Loolu la ragal.
Sama doom ji ñëwal Idi.
Jeex jàmm, loolu la ragal, loolu la ragal.
Combat bii nii mën nañ cee xaar comme ni nga bëree woon sa diggante ak Sores, mën nañ ko xaar ci combat bi.
Waaw, combat bi li ma bëree sama diggante ak Soros, xam nga loolu 30 secondes la. Bii mën naa mat 15 secondes Idi.
15 secondes.
15 secondes mën na ko mat. 15 secondes. Nee naa man bëri naa 30 secondes si lamb da jeex jàmm musul bëri 30 secondes si lamb.
30 secondes.
Bëri naa ko si lamb.
Armée 2.
Salé.
Li mu liggéey la.
Mais yaa ngi sóor xale, yaa ngi sóor xale bi.
Mais man du ma sóor nit kuy nooy Saliya, man doomu Yëmbal laa, deretu Yëmbal mooy daw sama yaram guddi guddi Yëmbal. Waaw, man du ma dëkk Yëmbal di bàyyi xel mbër. Man su ma doon bàyyi xel nit du ma egsi fii tey si làmb. Parce que man ba may dugg si làmb du bëre, ñu bëri dañ doon wax du dem, ñi naan du mbër. Mais maanaam loolu deret buy daw si man la, man sama maam mbër la. Barke Sëñ Fallou, man ngemb li maanaam damaa judd fekk ko ci kër gi rek. Waaw, man bu ma bëree damaa war a bëre, bu ma bëreewul damaa war a bëre. Waaw. Combat mun ngeen si mun a war ngeen si mun a gis jaaga bu neex te man maa koy def bu neexee Yàlla. Di ngeen ci gis bëre bu neex tamit. Man Diop 2 maa leen ko digtal te bu soobee Yàlla yoon bi ngeen ci teg seen bët.
Boy Diop nga daan bëree combat préliminaire. Daan bëre ñibbi bàyyi lamb ji di continuer. Tey bu boo bëree ba pare stade bi ñëpp dañuy ñibbi parce que yaay bëre grand combat. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy sóor, est-ce que du nekk pression ci yow ak combat bi dayo bi bu mu toll sa premier grand combat?
Waaw Ndiaga, bonne question. Question bu ma posé neex na ma trop. Parce que damaa nekk ndaw di bëri ay combat préliminaire, ki may bëre grand combat bëri naa ko spécial. Kon man amaana tey jii bis bi man mënu ma jaaxal. Bis bi man mënu ma jaaxal, man heure bu ma tourné di gis waa Yëmbal rek bu ay xel nekkoon sama kaw sax damay jaar jàll. Man grand combat yéemu ma parce que man maay def ay preuve di bëre di ko teg si yoon di mobiliser amateurs yi xam ma may neexal làmb. Kon man su ma bëree grand combat war na, su ma bëreewul grand combat war na, mais man grand combat mënu ma dépasser quoi waaw.
Ñu gis ni combat bi niñ ko médiatiser ak dayo bi mu toll, mbëri am na mbëri yoo xam te ne ñi ngi fay ko ay millions te amuñu ko. Tey ñu gis ni combat bi niñ ko médiatiser ak fu mu toll, loolu lan nga ciy wax ak dayo combat bi, est-ce que dépassé wu la?
Non, dayo combat bi Farma Dia mënu ma dépassé parce que man ndaw laa. Waaw, man dañ ma daan yéem, dañ ma daan yéew maanaam ba nga xamante ni ay ñaari nit ñetti nit bu ñu nee nii laal ma mooy bëre. Kon tey amaana grand combat mënu ma jaaxal quoi. Grand combat au moins kay damay ñëw def lu neex loo xamante ni kenn xaaruma fa woon ma ñëw fa la fa. Xam nga combat bi nag soo gisee mu am coow li am dayo bi, xëy na mag adversaire bi ma am amaana ñoo toll foofu si làmb. Waaw, ak promoteur bi loolu maa ngi ñëw si yow xam nga. Te tamit Fallou Ndiaye damay ñëw si moom quoi, nekk na promoteur boo xam ne heure bu tegee làmb da koy jaay, fooyewul làmb, day jël làmb bu ndaw médiatiser ko ba nga xamante ni fooyee ko 7 millions 8 millions duñu leen faale. Si yaa ngi dégg? Kon ñun amaana dañ naan jërëjëf Fallou Ndiaye quoi, di ko ñaanal nag bis bi nii mu réussir si total te bu sooba Yàlla ak yonent bi na jàpp ne waa Yëmbal ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax. Te ku gis fee terrain mango la fa xew xam ne waa Yëmbal nelawuñu si combat bi, fooyewuñu combat bi, caaxaanuñu combat bi. Te du waa Yëmbal kase, waa benn barak, Kër Massar, Malika, ñàgg, Ñàkkarob, Tivaouane Peulh, Jaxaay, Géejawaay, Caaroy, xam nga lu ko dalee mbedd Fass, Buun, xam nga maanaam extra extra daal su ma limee damay juum, ay sam-sam jàmm gën, xam nga lamb ñu koy waaj ñoo bëri. Waaw, te ku yeex tamit bu soobee Yàlla ak yonent bi di nga ñàkk place la fin incha Allah.
Présence su général bu Malika ñoom Bulldozer psychologiquement amul dara lu muy kii sa xel ndax gis ñoom ñëpp li ñu wax que ni ñoo lay gunge pour nga jël ndam. Loolu lan la des yow?
Waaw, loolu maanaam Farma Dia li muy def si man mooy maanaam ñooñu dañoo nekk samay grand, ma jox leen cër te ma jox leen cëru grand, ñoom ñu jox ma cëru petit frère. Si yaa ngi dégg, ma respecté leen, ñoom tamit ñu respecté ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga lépp lu may nekk suba ba ngoon dama si jokkoo ak ñoom, bu ma si jokkoowul kii dinaa si jokkoo ak kee ni ko saraka de lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii la bëgg a def, ñu ne ma defal lii, defal lii. Kon loolu fierté la. Mun naa ne nit boo dëkkee ak sa mbër bu mag da nga ko war a respecté, da nga ko war a jox cër. Man ñoom général Malika man seen rakk laa, ñoom ñoo jiitu, man maa topp seen ginnaaw. Man Yëmbal maanaam man maa fi gën a néew. Barke Alxuraanul Karim. Tey du ñoom kese, bëri na samay frères yi nga xamante ne ay mbëru làmbu la, xam nga tey gis naa leen fa di am contentement bu baax si ñoom. Xam nga aw ma seen fay, Yëmbal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Man de Diop de du ma ko jéem, xalaatuma ko. Te dañuy topp suñuy ginnaaw grand, lu ñu digal ñu def. Xam nga, di nuyu tamit sama mbokku mbër yi nga xamante ne ñoo teewoon ci open press bi. Cité 205 day bëri suba, maa ngi ko ñaanal ndam, Yàlla suñu borom mi dara teewul may ko ndam. Xam nga, ñu bokk ko dem jëli la fa, incha Allahu rabbi. Di bëgg si ñëpp, di bëgg si ñëpp nag tamit quoi, bëgg naa si ñëpp.
Mais Aya Ndaw, dañoo këf pirigam ngir Yàlla war a suuli ku ko këf da koy indi waay.
Booy dañ koy mbalak rek, booy jël ko dañ koy génne.
Non, mooy loolu. Non, loolu noonu.
Dañ koy kaf rek, dañuy kaf rek.
Non, loolu booy dina ko génne léegi, loolu dara, loolu dara. Xam nga làmb moom mooy loolu, moo baaxoo noonu.
Kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax sa supporter, xam nga, ak tamit lan ngay wax gars yi dimanche incha Allah?
Waaw, di woo ñi nga xamante ne ñoo war a jàpp ci ticket yi, jàpp ci boole gi, ku si mel ne ministre Omar Sow. Omar Sow maa ngi koy woo ci làmb ji. Di woo grand taxa ci làmb ji, mu jàpp ci boole gi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, Ibra Fall Rant maa ngi koy woo, Modou Fall Torino Moto, tey moto yi gis naa leen, kontaan naa baax baax baax. Modou Fall Torino Moto. Xam nga, di woo sama grand Cheikh Gueye, président Mango, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax, mu jàpp si ticket yi. Xam nga, Mor Fall suñu kosu aw ma fayam, Saloum kosu Boy Niang aw ma fayam, ikiri yëmbal marin cat ba cat, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag, ñëpp aw ma seen fay. Contact yi tamit jàpp nañ ci torop, booy pire rëm aw ma seen fay. Fu ma pigiroo ak Bib Diop sama seex, fu ma pigiroo ñu naan fay doom Karbala dafa def déplacement, def dérangement. Xam nga, teew, maa ngi koy sant bu baax. Rambo di ko ñaanal ndam, suba mooy bëre grand combat bi.
Wala tekkadi kawkadi kawkadi.
Non, kawkadi maa ngi ñëw.
Yóbbante nañ ma si yow.
Ma yaar yaay nii. Fatma Dia, Fatma Dia.
Suba daal mooy rendez-vous.
Fatma Fatma Dia, Fatma Dia.
Suba mooy rendez-vous bi. Mais suba 17h la kawkadi.
Waa NGB, waa NGB, yéen laay waxal, képp ku am teg booy teg ci jeex jàmm, soo woowee Fatma Dia dina la wax fu ñuy daje, ñu indi xaalis bi. Loo leen yor, loo leen yor, loo leen yor, loo leen yor, si kattanu Yàlla ak mbaaxam dinañ daje ak yéen, fay leen ko kaw. Xam nga, di woo Pafal Menuiserie, sama jënd gannaaw waa Fadia, gis naa déplacement bi ñu def ak dérangement bi. Xam nga, Amdi Moustapha Papa, xam nga, sama yeneen gars yi foofu noonu, Boda Gueye, Boda Gueye maa ngi koy woo si lamb ji, bëgg naa mu jàpp si ticket yi. Xam nga, ñaa xarañ loo borom Medina tamit, sama frère, gis naa ko, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ma fi yaa Medina bi nag, maa leen xaar si lamb ji. Xam nga, sama boy yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir, maa leen ñaanal suñu borom jëlee leen fa. Xam nga, ku ci mel ni Issa Laye, sama frère, sama xarit, Niil sama gaan, Cheikh Ndigal, Modou Colobane, Abou Sita, te dañ maa woo conseil ma si lamb ji, ndeysaan bay jooy. Kon loolu yombul. Képp ko nga xamante ni caabi da laa féete ginnaaw, man Diop 2 maa ngi lay ñaanal suñu borom jëlee la fa. Lincing Aliou Lincing tamit sama frère, Pape Dam Manu, boo yëpp maa ngi leen ñaanal suñu borom jëlee leen foofu, parce que ñun defuñu lu tax Yàlla bàyyi ñu fi de, ñoom tamit defuñu tax Yàlla suñu borom yóbbu leen foofu. Xam nga, di wax chaque jour, yëmbal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Man Diop 2 de, kenn du ma jaxasee kenn, kenn du ma jaxasee benn nit. Si yaa ngi dégg, bëgg naa ñun ñu xàccandoo dóorandoo, parce que ñun ay ndaw lañ, ñooy xàccandoo, ñun ñëpp ay frère lañ, ñun ñëpp ay frère lañ. Baye Mbaye jeune Mara maa ngi koy woo si làmb tamit bu baax a baax a baax a baax, mu jàpp si. Xam nga, Ibra Fall borom ranci maa ngi koy woo bu baax. Waaw, njaxat gis naa tiset moral, tiset borom daaru bu rafet la ma desal, la ma defaral, décoré ma ko si làmb ji. Xam nga, di woo ñoom Kala, ñoom Mbaye Gueye, alkaati yëmbal yëpp nag, gis naa li ñu def, ma nañ ma xaalis bëri si làmb ji. Xam nga, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Wasalaam.
Teli marin ñëpp maa leen di woo, ñoom Iso Grand Odo, aw ma seen fay, Thier bu Diop 2, Kante bu Diop 2, Momo Naar. Xam nga, yëmbal benn barak, Kër Massar, Malika, tout. Waa télé bu xonk, waa télé bu xonk, télé bu xonk, sant naa leen bu baax. Maa ngi jégal waat tamit, maa ngi jégal waat ci dérangement bi. Buur Séri Thiat, chaque jour daf may jëndal reer, barke Serigne Fallou Mbacké. Jooyu ma reer booba tey, booba tey xiifu ma. Aw ma fayam, Ahmed Dramé, Ahmed Dramé, aw ma fayam. Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëkk xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dootul ma neex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, nañ dem kër ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Waaw, dem waay.